Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Auzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa xaysul qadaa wa rakada. Naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa al-xawxala. Allahumma a'in al-abda liyutimma al-xasda awnaka ya mu'in wa bika nasta'in la hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Iqwatul iman wal irada, njaboot ak Sëriñ Assane Ndiaye, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toog jotaayu Seyxna Ahmad al Xadim. Borom bi subhaanahu wa taala dolli ko yàggal, dolli ko wéral, ba naa li nga xam ne yéene na ko liggéeyal sëriñ bi mu defe ko nam ko soobee. Noonu lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Darou Assane, borom bi subhaanahu wa taala dolli ko yàggal, dolli ko wéral, ba naa li nga xamante ne yéene nañ ko liggéeyal Sëriñ Assane ñu defe ko nam ko soobee. Ginnaaw loolu mbokk yi, tey jii talaata 26 ci weeru décembre 2023, ñoo ngi fii tey ci buntu kër Serigne Fallou Abdou Wadoud, xalifab Serigne Fallou Ndiaye, ngir di sargal Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo njëkk a toog jotaayu Serigne Darou Assane, bokk ci bis yi nga xam ne jamaatu Ahibahil Cheikh Assane ñoo ko waajale woon màggalu Serigne Darou Assane bi war a am le 20 janvier 2024, tombeek centenaire Serigne Darou Assane bi mu wàccee ab liggéey ak léegi. Kon bu ko defee kon mbokk yi, bala muy guddi dañuy tënk waxtaan wi ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi dañuy jox ki nga xamante ni si ne moo war a waxtaane ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey di Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Cheikh Maram Ndiaye moom Serigne Ahmed Ndiaye Naydé moo ñu koy defal. Ñaareelu tomb bi kàddug daayira bi lay doon, Serigne Khadim Ndiaye imam moo ñu koy defal. Ñetteelu tomb bi di kàddug Serigne bi. Kon bala ñuy dem ci kàddu gu njëkk Serigne Cheikh Maram, dañuy jox Serigne Mor Ndiaye culture mu ubbil Serigne bi. Bisimilah Serigne Mor Ndiaye.
Ba'da al-asbala basmala wa ba'da al-basmala hamdala wa ba'da al-hamdala awxala. Allahumma la zaxla ila ma ja'altahu zaxla wa anta taj'alu al-hazana iza shi'ta zaxla. Wa kun mu'izan lana min sharri si hasadin ma sharrin famin wa sharri ayni yallaahu wa zarri sihri wa zarri alxalqi insi im wa max jinni im wa sawaati summi yallaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kër Sëriñ Darou Assane ñu ngi leen di bal àq ca di leen bal àq, di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir borom bi kattanal ko te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Abdul Xaadir ba mboolem ñi mas a toog ci jotaay Sëriñ Assane mosu leen aw fan te di seen barke ya. Way dawli yi yàlla na Yàlla wàccee yërmande seen kaw. Di rafetlu jotaay bi, di sant borom bi subhaanahu wa taala mi ñu tawfiixal ba nu fekke, di ànd ak jotaay bi ak Sëriñ Seex ngir nu fàttaliku jël ay bind yu bees ci mag ñu baax ñi nga xamee ne jaar nañ fi te Sëriñ Assane meññi leen, ñu waxtaane leen, ñu jël ci ay jukko roy leen ci aw doxalin, waaye buñ ci jógee ñu xam ne ñoom fii lañu tegoon seen tànk, te ñoom fañ tegoon seen tànk mooy fa Sëriñ Darou Assane tegoon tànkam, te it mooy murit saadix bu dëggal bu nekk ci li ko war. Kon dafay mel ne kon jataay yu mel nii luy jar di bari la, ndax dañuy wax ne kenn ci góor Yàlla yi saa soo koy waxtaane rek dafay mel ne danga koy dundalaat. Te it ñooñu ngeen gis nga xam ne seen lépp dañ koo jox borom bi subhaanahu wa taala, ngeen ne faatu nañ, suñu borom ne ñooñu faatuwu leen, ñi ngi ci man ba pare ma leen di wërsëgal. Te it soo leen di waxtaanee da tax nga xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Darou Assane, ndax it ku nekk xam na ne diggante doomu aadama ak njaboot gi dafa am ay àq yu ci am, kon faaw nga teg leen ci siraatal mustaqim, mooy tax soo fi jógee li nga fi bàyyi woon mu mën a sax. Kon loolu mooy waral fàttali bi di am solo ci fànn yépp. Loolu nag ñi fiy toog di ci bàyyi xel bu baax, xam ne Sëñ Fàllu moomu kenn la ci njabootu Sëriñ Assane, ñu bari di dégg aw turam, xëy na am nañu ci xam lu bari, am na ñoo xam ne it xamuñu ci lu bari. Kon dafay mel ne boo jotaay bi jàllee ñu bari dinañ ci mën a jël bind yu bees ci xataayi waxtu wi. Ñaana Sëriñ Seex Maram suñu borom ubbi dënnam, Defal ko fasaa ba li mu bëgg a wax mu wax ko, kàttanal ko, ñu may ko ak teewlu, ndax it wax dafa xaw a metti lool, waaye daal ñu xam ne kenn la ñuy waxtaane ci waa kër Serigne Darou Assane yi, kon da ngay jàppe ne Serigne Assane moom la ñuy waxtaane. Kon bismillah Serigne Cheikh, tafadal.
Jëmm ju Yàlla waajal, jëmm joo xam ne histoire am dañ ko war a tisaare, nit ñi xam ko, daal koy roy. Ba tax li tax suñ boroom njëkk ko wuutal ci njabootu Serigne Darou Assane nekkut neen, maanaam da ko mate, dafa amoon lu mu waroon a liggéey moo tax mu wuutu baayam. Di wax ne moom ku ne xam ne ko mooy Serigne Darou Assane moo ko jur. Ginnaaw bi ñu waxee at bi mu judd muy 1894 ci miladi, te dëppook 1314 ci hijriya. Ak moom ci la gën a jamono ci dëkk baayam boobu nekk Darou Salaam, ci la ak mii ci la feeñ jamono. Baayam bi Serigne Darou Assane xam nañ ko, jëruñu ci sori, ibnu Muhammadu Njaay ibnu Njaay Fatma Jaara ibnu Sayer Mara, moom xam nañ ko bu baax. Léegi kon dañuy dugg ci waajuram wu jigéen ngir leeral rek balaa ñoo dugg. Dañuy wax ne suñu boroom du tànn nit ku baax mukk di ko jaarale ci askan wow, wala bokk ñëpp si nit ñi baax ñi, askan yi ñuy jaar day nekk askan yu set yu sell yoo xam ne ñoom buñ dikkee luñ bëgg a def ci doomu aadama yi, buñ leen xoolee ci wàllu askan, min jihatil ab wa min jihatil um, dañuy nekk ñu mat sëkk. Seeni maam ñu nekkoon ñoo xam ne ñiti diina leen, nekk ñiti alquran, nekk ñu daan liggéeyal islam. Sëñ Fallu Njaay mi desee bokk, ndax dañuy wax ne yaay mooy lépp. Al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araqi. Dañuy wax ne jëmmi yaay mooy école boo xam ne saa yoo ko waajalee, waajal ko rek, xamal ne waajal nga peuple, mooy sha'b, mbooloo moo ñu am solo, mbooloo yoo xam ne seen deret day nekk ñu laab, dañuy nekk ñu tege ci diine. Kon yaay mooy lépp. Jëmmi tedd nga ci yaay moo koy defar, maanaam moo koy tabax. Buyutul izzi tabniha nisaa wa in fasadat sa yanhaarul binaa. Hadis bi bu demee ci mustadrak ci xaakim def na ko fekk. Nee na maam ni ngeen tànn seeni soxna, ndax soxna kat mooy ndab li nga xam ne suñ boroom ci lay jaarale njaboot gi pour ñu ñëw buñ dikkee sell, ndax mbooleem yaay di def day def jeexit ci doom ji. Kon yaay ji bu doonee ku baax, doom ji day ñëw mën a nekk ku baax, baax da koy yomb, bal sax bu juddee mën naa judd rek nekk wali, ndax yaay ji moo def tasiir qawi ci doom ji moo tax. Léegi dañuy wax ne Sëñ Fallu Njaay waaye juróom mooy soxna Fatimatu Fall, nekk doom yi ku ñuy wax Serigne Mor Fall, nekk doom yi ku ñuy wax Serigne Modou Fall, nekk doom yi ku ñuy wax Serigne Mayoro Fall. Ci tënk waaye danañ ko leeral. Serigne Mayoro Fall mii mi ngi doom yi ku ñuy wax dégg nga Saayir Ndaaw Fall moo ko jur, di doomi ku ñuy wax Ndaaw Fatim Toora, kooku it moo jur Serigne Mayoro, mooy maami Serigne Mayoro mii, maami soxna Faati Fall. Serigne Mayoro mii dafa nekkoon nitu Yàlla, nekk borom xam-xam bu mag buñ xam ci réew mi. Moom ak Sayer Maram Coy mii maami Serigne Daaru Asan ñoo bokkoon daara Kokki daan jàng xam-xam. Ñoom ñaar dañu bokk nekkoon di jàng xam-xam. Bañ jàngee ba ñibbisi, Serigne Mayoro daal di dem gànnaar Murtani, yàgg fa lool di jàng xam-xam. Ba mu fa jàngee ba noppi ba ñibbisi, ci la sanc dëkk maamam bi ñuy wax Ndaaw Fatim Toora. Maamam ko sancoon waaye da ko dekkilaat ci atum 1796, am na ñu ne 1769 ci la ko dekkilaat at moom. Ba mu ko dekkilaat def ko daara madarasa, madarasa Ngéeg Fall, jàpp naa ku nekk dégg na ko, ponkal mu ne jaar na fa. Serigne Ma Bousso, ñu gën koo xamee Serigne Mouhamadou Bousso, di waajuru Soxna Jaara Bousso mu jër Seexul Xaddim, fa la jànge. Ki ñuy wax Serigne Massamba Anta Jéebu di sëtu Serigne Maxtaar Ndumbe Jóob ca Kokki, fa la jànge. Ki ñuy wax it jàng masalan Serigne Balla Xaysa Habibullah mi jur maanaam Maamo Anta Sali, fa la jànge. Kon daara jooju Serigne Mayoro Fall mii maami Serigne Fallou Xasan mii moo jàngal kàngam yi nga xam ne askanu Sénégal yi bari ñi kilifa ci ñoom lañ soqi ko, ak ñeneen ak ñeneen. Si Moussa Ka mi ngi koy wax Ne baada wafaati walidi alxabibi rabbaahu baadu cheikhuna almusubi. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Maharam gaañu na, fekk na Sëriñ Habibullah gone la, Sëriñ Muso bi moo ko yar, mu ki ñuy wax Sëriñ Matabara Buso, moo jur Sëriñ Mahamadu Buso, moo yar Habibullah mi nga xam ne moo jur Mamadou Anta Sali. Allamahu alqur'ana xatta balaga wa raaja suuquhu wa shaa mablaga. Min baadi da amarahu almusubi bil irtixaali an dawi lxutubi wa maahu mabuso najluhu lkami maa masamba anta jibu alaalami wartaxalu li qaryatin tusamma bi ngeega ngeeg daari man gada xidamma. Sëriñ Buso ginnaaw ba mu jàngalee muy si Muso bi mu jàngalee Habibullah ba mu ko alquran, da ko boole ku ñuy wax doomam bu ñuy wax si Mahamadu Buso ak Samba Anta Jéebu ki ngay wax léegi sët la ci si Maxtaar Ndumbe Jóob. Ñoom ñett la boole daal leen yóbbu daara yi si Mayoro Fall mii muy Ngeeg Fall. Wartaxalu li qaryatin tusamma, qarya muy dëkk bu ndaw bi Ngeeg, Ngeeg muy Ngeeg Fall gi nga xam ne Sëriñ Mayoro Fall moo ko sanc. Daal di mën a xada xidamma, mais koo xam ne géej la si xam-xam, si Musaa Ka moo ko way, mu ne huwa mahattu kulli raxilin sara li aalimin qadamahu taxta sara. Jamono yooyu Sëriñ Mayoro Fall képp kuy wut xam-xam moo nekkoon mahat. Mahat mooy sippi ko waay, mooy ki nga xam ne yow boo waree ba dajal fa ngay gaare taxaw, mooy mahat. Jamono jooju moo nekkoon koo xam ne képp kuy sàkku xam-xam ci Sëriñ Mayoro Fall mii di maami Sëriñ Fallu Asan, ci moom nga daan dem, ñëpp fa lañ jaar. Mutaqabbasu minhu, ci moom lañ jëlee gawaamid al funun maa allugaati wa shawarid al mutun, lépp ci moom lañ ko jànge. De xataa yasiru mawridi damaani li kulli waaridin min al buldaani. Ñoom dañoo jàng ci moom ba nekk ay borom xam-xam yu mag nga xam ne ñoom kese day nan ci jàngale. Ñoom kese ñi nga xam ñoo jàngee ci Sëriñ Mayoro Fall, ñoom day nan aalim, day nan pour jàngale waa dëkk bi ñi nga xam ne képp ku bëgg jàng rek ba dikk ci ñoom jàngal la. Waxuma la nag moom Sëriñ Mayoro Fall mi nga xam ne moo leen jàngal moom. Léegi tahayya'u minhu ma'a al-jumu'i min at-talaamisati lirruju'i, gannaaw bu ñu jàngee ba noppi dañoo ñibbi. Kon day gis ne ponkal yi nga xam ne ci Sénégal ci xam-xam da lañu tudd, Sëriñ Mayoro Fall moom moo leen jàngal. Daara ji buñ demee ci Minanul Baaqil Qadim, Sëriñ Basiir mi ngi tudd ci jaar daara jooju nga xam ne Sëriñ Mayoro Fall moo ko sanc, maami Sëriñ Fallu Asan moo ko sanc. Sëriñ Mbàkke Buso jaar na fa, jàngee na fa, xam ne ku da xam na ko, loolu kenn ko laaj Sëriñ Mbàkke Buso moom ku da xam na ko, jàngee na fa ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Alxaaji Malick Si, dégg nga, Cheikh Tidiane fi Sénégal jàngee na fa ak borom xam-xam yi baree bari yoo xam ne ci réew mi jàngee nañ daara ji ñuy wax Ngéeg Fall bi nga xam ne Sëriñ Mayoro Fall moo ko sanc. Ñii nag fekk ñu ko fi, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Alxaaji Malick Si fekk ñu fi, ndax moom moo la jiitu. Moom ki mu jàngal mooy Habibullah, Seex Samba Anta Jéebu ak ku ñuy wax, dégg nga, ma si Muso bi muy si Mahamadou Buso. Ñoom ñii la jàngal, ñoom ay mag la. Waaye bu dee ñi nga xam ne ba ñëw yàggut, dañoo dem fekk daara ja ba tey muy dox ci xam-xam, ba tey mu nekk géej, ba tey mu nekk maxatta, comme ni ko si Musaa Ka waxee. Moo tax ñu rek ñu laxas dem fa dem jàngi ji xam-xam. Daara ja it Sëriñ Tuubaa jamono yi muy def maanaam di wër borom xam-xam yi ak wëlli wi, dem na fa siyaare ji daara jooju ngir li fa nekk li maa lahu min atharin matia, moo tax mu dem fa. Sëriñ Tuubaa moo ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Diir ba ma amee xel man Sëriñ Tuubaa ba xellu, dañu ma di wër borom xam-xam yi, di wër wëliw Yàlla yi, di barkeelu ci ñoom. Borom xam-xam yi ku nekk ma jàngee ci moom. Dem na fi ñuy wax Ngéeg Fall mi nga xam ne Sëriñ maami Sëriñ Fallu Xasan mi ñu waxtaanee moo ko sanc. Lépp rek liñ jubloo xamle fii mooy jëmmi yaay tànn ko ci askan wu baax ni mu amee solo. Te Sëriñ Fallu ay waajuram, maanaam Sëriñ Daaru Xasan mi nga xam ne moo ko jur, da ko tànnal yaay ju baax di bokk ci askan wu baax woon xam ci réew mi. Ñooñu ba léegi ñoom Ngéeg Fall mi ngi continuer ba léegi, seeni sët ñi ngi fi di jàngale. Bu gëstu tuuti da nga am ci looleer ba léegi daara ji mi ngi dox, waaw, di jàngale ba tey. Kon loolu maanaam ak tànn la goo xam ne Sëriñ Daaru tànnal na ko Sëriñ Fallu Asan. Kon Sëriñ Daaru wàcc na ci ne nan tànnal suñuy doom waajur yi baax. Kon moom Sëriñ Fallu def na ko. Lu tax? Mooy ka ba dina Maaruf Rasafi day faral di wax ne walam ara Lil xalaa'iqi min mahallin yu'adibuha ka xidni l ummahat, fa xidnu l ummi madrasatun tasaamat bi tarbiyati l banina aw l banat. Mu ne wa axlaaqu l ummi tuqaasu xusnan bi axlaaqi nisaai l waidaat. Jëmmi te doom yi seen jikko ci rafet ak ci ñaaw dañ koy nattale ak seen jikko yaay. Wa axlaaqul walid mooy doom tuqaasu xusnan bi axlaaqi nisaai l waidaat. Moo tax kon tànn waajur am solo wu jigéen day def jeexit bu baax a baax ci doom. Tey Sëriñ Fallu Xasan comme ni nga bokkee ni ko leer soxna Faati Fall mi nga xam ne Serigne Mor Fall moo ko jur. Serigne Mor Fall, Serigne Modou Fall, Serigne Modou Fall mii su ki ñuy wax Anta Ayib Njéeme maanaam moo ko jur. Kooku doomi maam Sayer Maram la, maam Sayer Maram Coy mii maam Serigne Darou Xasan bokkoon ak Serigne Mayra Fall kokki. Ginnaaw ba mu jógee kol la googu dox, moo tax mu yëkkati doomam Anta mi, Anta Njaay mi ne ko doom mu jox ko. Anta Njaay mii nag moo jur Serigne Modou Fall. Léegi Serigne Modou Fall mii ba demee ba dañ soxna moom ginnaaw bayam gaañoo, maamam bàyyam sax lay wax monsieur Mayra Fall bàyyam ba mu gaañoo, ku ñuy wax benn magam Sayer Anta Seck moo yoroon daara ja. Kooku ba mu fi jógee moo ko yoroon, mu Serigne Modou Fall moo yoroon daara ja. Léegi ku ñuy wax kisaliki Serigne Modou Fall mii ba demee bëgg a takk soxna dafa dellu njare jëfe ku ñuy wax Aram Njéeme Njaay. Aram Njéeme Njaay moo jur Serigne Mor Fall mi jur soxna Faati Fall bi nga xam ne mooy waajur Serigne Fallou Hasan. Kon dañuy wax ne rek Serigne Fallou Hasan waajuram da ko tànnal. Jëmmi Serigne Fallou Hasan waajuram bay xool da ngay gis soxna Aïssatou Gaye mi askanoo jëmoy Gaye, ku ne xam na ko ci réew mi, maanaam moo jur yaayam. Kon Serigne Fallou mbooleem ñu ko dar ñi ko wër min jihaatil arbaa ñëpp ay doomi soxna lan, ay doomi daara lan, ñu nekkoon ñu am xam-xam ci réew mi, ñu joxoon cër ci réew. Te it jëmmi Serigne Mayoro Fall mi suñu borom dasee def tawfiix, mooy ay sëtam sax ba ci ay sëtam ay nit ñi baax lan. Dañuy wax ne amoon na doom dañuy wax Xujja Kumba, mooy ku ñuy wax Bint Fall bokk bi Bint Fall moo jur Maxtaar Tafsir, Maxtaar Bint Tafsir Lo, Tafsir Maxtaar Bintaloo mi jur soxna Aminata Lo mi jur Sëriñ Moustapha mii ak Sëriñ Abaara Mbàkke. Ñoom ñaar ñooñu seen yaay sëtu Mayoro Fall mi nga xam ne mooy maam Sëriñ Fallu Asan. Ba tey Xuja Kumba doomam la woon. Xuja Kumba moo jur Moor Kumba Jóob mi taalif Muqaddamatul Kokkiya ci naxu, ku jàngkat yi dinañ ko xam. Kon kooku ci kokki maamam Sëriñ Mayoro Fall. Ko day gis ne ay nit yàlla la boole, ay nit yàlla la ko suñu borom wërsëgale ay bànqaasam. Waaye nag la xarwa loolu maanaam kim tànn ko si, ndax wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, maanaam saa yoo jiyee ci suuf su teey ci laab ci nangu la fay génnee day nangu, day baax, am solo, ñu nekk lu am solo. Kon léegi Sëriñ Fallu Xasan xam nañ ay waajuram ñëpp nit yi diine la, kon ñëpp ay nit yàlla lañ woon. Ba tey loolu moo fi am. Kon gàcca ngàllam, ndax ay nijaayam ay jàngalekat lañ woon, ay nijaayam ay borom xam-xam lan, ay nijaayam ay nit yàlla lan. Te weeke ba day wax ne idribil walada fi xaalihi yakun ala thulisay xaalihi. Jëmmi gone gi jël ko nga daa koy darbu ci jukkay nijaayam, day génn nekk sulusaani. Maanaam jukkay nijaay boo xajee ñetti xaaj, ñaar yi jarbaatam da koy jël. Kon Sëriñ Fallu jël na ay nijaayam ci xam-xam, jël na ay nijaayam ci ak ragal yàlla, jël na ay nijaayam ci lan, ci maanaam ak wilaaya boo xam ne ñoom suñu borom da leen ko defaloon. Xam-xam bi nga xam ne maamam moo ko daan jàngale ci ngéeg fa la jëlee, fa ñëpp jëlee fa la jëlee. Kon jigaaniwul dara, ci maamam la jëlee li mu yor moom Sëriñ Fallu Xasan. Tey jël ci baayam, waaye tey baay bi daa di ko mawdu bi suñu daw moom mooy mawdu bi, waaye kon baayam dana ci leeral lu am solo. Léegi fa la ko yóbbu mu jàng xam-xam ba am xam-xam lool, nekk géej gu mag, sopp ko lool, wóolu ko yi, wóolu ko, maanaam kaana amina abihi wa sadiqa abihi, xaritam la woon. Tey makaanul amaan, makaanu thiqa, koo xam ne ku ñuy dëgër loola moom Serigne Fallou Hasan. Léegi nag loolu lépp li koy tegtale, dañuy wax ne Sëriñ Daaru Hasan li ci gën a bari bu daan yónni, Sëriñ Fallu Hasan mii lay yónni. Fu bari bu daan yónnee Sëriñ Fallu Asan doomam lay jël daal koy yónni ngir wóolu gi mu ko wóolu ak sopp gi mu ko sopp. Te it dañuy wax ne moom Sëriñ Fallu Asan gàcca ngalam dafa nuru baayam. Ndax lan? Dañuy wax ne raar na lu néew mu dem fenn fu ko baayam yónni ñëw ak loxo yi neen, lu néew la. Dañuy wax ne baayam bu ko yónnee, bu demee buy ñëwaat dana indi ay nit yoo xam ne dañuy jébbalu si. Loolu moom ci jukkaam la. Loolu nag li muy tegtale mooy maanaam axlaaqul xasana, jukkoy rafet. Fa nga dem ñu gis la, bëgg la, sopp la, ba tax ñu ànd, ñu mën a bàyyi seen kër ñoom ñëw ànd ak yow jébbalu si, xam ne yow si jukko rafet na. Dañuy wax ne ab taalibe, loolu ab taalibe mooy seetub sëriñam. Foo dem na nga xam ne sa jukkoy sëriñ nga fa yóbbaale. Buñ la xoolee ci yow la ñuy àtte sab sëriñ. Noo mel rek ñu ne ah kii sëriñam noonu la mel. Moo tax ab taalibe war naa bañ a gàddul xàqa ci sëriñam, di bàyyi xel loolu bu baax a baax, di xool li muy def ak li muy wax, di xool ni muy solo ak ñi muy toogal ak ñi muy àndal. Parce que moo tax bàyyi xel bañ nag ba sax loolu am na si dongay Daaru Njaay. Daanaka fu mu dem da la ñu ràññee lool. Kee dongab Daaru Njaay la ñuy wax, donga yi tër bi yi xam na ne bu daan génn nit ñi daan kee de Daaru Njaay nga bokk, wala ñu ne xanaa yow Daaru Njaay nga fa nga dëkk, nga ne waaw. Dañu am ay melokaan yooyu noonu war ngaa fexe ba sàmm ko ba doo taxal sab sëriñ, doo ko xajamal, maanaam jaar ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Léegi nag wóolu goo nga xam ne bàyyam wóolu na ko, nee na li si ëpp buy yónnee moom la yónnee, te bu ko yónnee bay dikk Sëriñ Fallu day indaale ay gaay yu jébbali si. Te it néew na mu dem fenn mu Sëriñ Fallu Asan dem fenn te ñooñu duñ ko bëgg a may soxna. Loolu nag ab taar la, ndax maanaam dafa nekkoon ku taaru, ku rafet, ku am taxawaay, koo xam ne fa mu dem dañ koy bëgg a may soxna ngir jukkeem yi ak taar bi mu yore ak taar bi nga xam ne suñu borom def na ko ci moom. Dégg léegi loolu nag ay cër la loo xam ne suñu borom moo koy maye, ndax jukko mooy lépp ci nit ki, jukko mooy lépp. Maa qiimatul mar'i illa maa da nga weeke bi na qiimatul mar'i maa yuxsinuhu akthara al insani minhu aw aqal. Sa qiima yow nit ki mooy li ngay def ci lu baax, moo xam mu bari wala mu néew. Bu baree alhamdulillah, loolu lañ sàkk woon. Bu néewee nag war ngaa góorgóorlu, boo si amul dara nag xam ne nekkoo si dara. Mooy li ngay def ci lu baax yow personnellement, loolu mooy sa baax, waaye baaxi jàmboor sa yéen nekku sa. Te Sëriñ Fallu moom dafa amoon ak baaxu boppam ba noppi boole ak baaxi maamam, muy nekk lu gën a am solo. Dafa nuru baayam it ci ragal yàlla, nuru baayam ci xam-xam, nuru baayam ci sell ak ci nooy ak ci tawaadu. Waaye tawaadu, inna tawaadua min xisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Jëmmi tawaadu daa bokk ci jukkay gaa yi baax, jukkay nit ku ragal yàlla. Tawaadu daa bokk ci jukkaam. Ci tawaadu googu ci lay jaaree di yéeg ci daraja yi gën a kawe, ci yi gën a kawe. Tawaadu gi fa lay jaar mooy yoon la, yoon daa bari, tawaadu yoon la. Si Abdul Qaadir Jeylaani nee na bi mu jógee di dem ci yàlla, xóot bunte yi ñuy fatt yi bare bare bari, daa wàccaa ndànk dem jaari baabu tawaadu, fa la jaaree ba am li mu am ak tawaadu. Al imaamul Ghazali borom xam-xam la gën a siyee, waaye nitu yàlla la ku mag. Xaddaat, ku ñuy wax Cheikhul Xaddaat, sëriñ boo xam ne danaan liggéey ay liy fas, mooy la ñuy def ci wey fas yi, loolu laan liggéey. Kooku moo ko tarqiya, moo ko tarbiya, moo ko tazkiya, moo ko tarqiya, daa ko yëg si borom. Ni mu ko tarqiya nenn la, lépp rek tawaadu moo ko laaj. Mooy da ko daan balaloo, ndax moom dañoo waxoon ne amoon na benn école boo xam ne moo fa daan jàngale. École bi ña fay xëy di ñëw mën na ay junniy personne, te nag dafa defal ay xammaam, mooy ay wana yi fa am. Dana ko wana yooyu yow dee ko raxas, te moom mooy jàngalekat bi, ñi ñëw ci moom lu ñëw di jàng. Sëriñ ba ne ko wana yeey doo ngay dem, yow dee ko raxas, yow sëriñ bi. Ci la ko tarbiya. Léegi nag bu daan jàngale ba si yàgg, bu heure bu jotee day jug bàyyi jàngale mi dem raxas wana yi ba mu set wicc wicc wicc. Donc ngi sax loolu neexu leen, waaye nag mënut a ñàkk, tax li mu bëgg ci yàlla ci loolu la ko mën a amee. Ab bis mu bale wana wi ba mu des benn benn boobu, bale gi nag nekkutu fi, mu jëm bale gi daa yàqu xëy na, mu dem yeggale am njàngaleem di xaar ñu indil ko bale. Sëriñ bi ñëw fa di xool, ba mu dikkee xool wana yi, xool xool ba mu des benn, Mu ne ko bii de daa taq bu tax raxasoo ko. Mu ne ko bale gi de mooy yàqu, damay xaar ñu indi beneen. Mu ne sikkin bii lu mu lay jariñ? Sëriñ bi ne ko sikkin bii lu mu lay jariñ? Doo ko balee fii. Ba mu waddee ba koy balee ci la am fataxul ilaahi. Bi mu daanoo ngir jël sikkin bi balee ko foofu wana wi, ci la Yàlla defal fàttu mu am maarifa, bokk waliyun min awliya illah, bokk min as-saalihin. Ci loolu la ko amee. Kon loolu ak tawaadu la, tawaadu moo ko may. Te Sëriñ Fallu Asan da koo feese woon dell ngir baayam, da ko feese dell. Te nag wekk ba dinaan bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Képp koo xam ne nuru nga baayam laa xarwa, kooku tooñoo. Waaw, dëgg de dëgg diw de daa nuru baayam ngir na baayam daraan jokk mbokk, baayam daa ragaloon Yàlla, baayam daa am xam-xam, baayam da doon toroxlu. Ñu ne ko yow da ngaa nuru sa baay. Sëriñ Fallu Asan dafa nuru baayam, nuru ay maamam, ay maamam ci wàllu baay ak ci wàllu yaay, ndax ñëpp ay sang la, Yàlla ko tànnal lool. Kon Sëriñ Fallu Asan nee nekkee ak baayam di ko liggéeyal, nekk ci ronam, ndax mus la dem fenn, baayam yóbbu ko fenn, jaaru ci sëñ mag bi, jaaru fenn. Baayam nga tërbiya moo ko defal li mu am lépp, ci baayam la ko jëlee ak ci maamam lépp, jaaru ci loxoy keneen. Doomu suñ doo yi daanaka ñi si tërbiya yi ñu mag ñi bëriwul, dem ay daara tërbiya jël mërëtu bi bu amee laax nag, bu amee bëriwul. Sëñ Daaru dafa mënoon lépp, da ko boole woon, daa nekkoon cheikhu taalim, nekkoon cheikhu tarbiya, ñaar yëpp ay doomam mën ko woon defal. Bi fi nekkee noonu ko waxtu waa ngi xaw xat ba bàyyam làqu, mu daa koy wuti di liggéeyal baayam. 1924 ci la toog di liggéeyal baayam ci liggéey yi, ànd ko ak rakkam. Waaye nag liggéeyal gi mu liggéeyal baayam ci toog googu ci ndigalu Serigne Abdoulahi Ndiaye, ñu koy wax Serigne Abdou Fatou Mballo, ñu taw Serigne Daaru Asan, ci ndigalam la. Ndax moom jot na ndigalul Serigne Touba ak ndigalul baayam te mënu koo wuute, te mag ñi ki ñëpp la xam ci topp ndigal, moo taxoon mu dem toogi dëkk ba mu toog, daal di bàyyi Serigne Fallou Asan mu wommat njaboot gi ci ndigalu magam jooju la ko def lépp. Ni mu toogee ba ni mu làqoo, yëngalul xat lu dul ne magam yëg na ko, defut dara lu dul ne magam yëg na ko. Lépp lu mu def ci ndigalu Serigne Abdoulahi Fatim Mballo Ndiaye moom ci la ko def, lépp lépp ci la ko def. Musu koo réer moom ci dara, musu réer moom ci dara, musu koo moyit ci ndigal, musu la wax mu teg ci baat. Ay rakkam noonu ñëpp dañ koo daroon mu Serigne Fallou Asan, ay rakkam dañ koo daroon, ay rakkam dañ koo fonkoon, moom it mu fonk leen. Te fonkeel gi bokk na si li ko mën a firndeel mooy ay rakkam ñu baree bari dañ koo tuddee doom. Moom Serigne Fallou Asan, ay rakkam ñu bari bëgg nañ ko, sopp nañ ko, topp ay ndigalam, xam ne kii mag ju mat mag la, ba tax ñu jël seeni doom daa koy tuddee. Mën nañ ci lim Serigne Abdul Qadir Ndiaye, moo topp si Serigne Fallou Asan, tuddee na ko doom. Moo ko soxna say man demoon fële daayira, ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ko ñuy wax soxna Astu Mbay moo leen jur, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ke Serigne Abdul Qadir tuddee Serigne Fallou Asan ak soxna say moomay dund ñoo bokk ndey ak baay. Doomu Serigne Abdul Qadir moo ko tuddee. Ñu wàcc ma ñu wax Serigne Ousmane Ndiaye mii tuddee na ko doom. Dañuy wax ne Serigne Ibrahima Ngoone Ndiaye doom ñuy wax soxna Astu Ndiaye, Serigne Ousmane Ndiaye mii la ko joxoon. Serigne Ousmane Ndiaye moo la njëkk yor soxna, wala bokk ci li ñu wax moo am ci Serigne Fallou. Ginnaaw ba nag soxna sa daal di yeweeku, ndax mag ñi loolu daal na nga ko def. Boo nekkee soxna ba ci yàgg suñu borom dogal ngeen tàqali ko, loolu nekk fi lu bees, waaye lépp da nga ko tegoon ci sunna, teg ko ci alquran, ci nga ko daan defee. Wuuteeg ñun na, ñun moom dañuy teg aada yi rek di fase di bàyyi rek, waaye ñoom dañuy xool la jaadu ñu def ko ak li gën. Soxna soosu ba mu jógee ci Sëñ Usmaan moo jur maam loo tamit sëñ ba mu dem sëñ Ibrahima, sëñ Ibra Seyar xama fa la demaat, moo ko denc. Ba mu ko jëlee am si maam loo tamit dëkk fii kër maam Ade Baara. Maam loo tamit ak Sëñ Fallu Asan mi mu tuddee, mi Sëñ Usmaan tuddee Sëñ Fallu Asan mag ma, ñoo bokk benn yaay. Mën nañ cee wax Sëñ Mbay Fallu tuddee na ko doom. Dañuy wax ne Sëñ Mbay Fallu moom ab jàngalekat la woon, nekkoon Touba Ndiaye. Am na cekkeen dëkk bi nekk si wetu Touba Ndiaye, cekkeen. Am na ku ñuy wax Soxna Anta Seck. Sëñ Mbay Fallu mën la njëkk a denc, am ci doom ju góor, tuddee ko Sëñ Fallu Asan magam. Sëñ Fallu moom daa noppal, ñu rek denc cekkeen, armeel cekkeen fa la ko denc. Weesu mu amaat ginnaaw bu mu làqoo, amaat na doom, tuddeewaat ko Sëñ Fallu. Mam moom maam Busa mi ñu bokk, maam Busa mi dëkk fi, Soxna Fallou Ndiaye moo leen jur. Sëñ Fallu ma Sëñ Mbay Fallu tuddeewaat, tudde woon na ko, da ko tuddeewaat doom, moom maam Busa mi ñoo bokk ndey ak baay. Kon lépp day tekki ne Sëñ Fallu Xasan moom ak ay rakkam seen diggante, macha Allah, seen diggante dafa nekkoon lu leer, tege woon ci xam-xam, tege ci bëggante ak jàppalante, ndax ay mbokk ñooy ànd. Te Sëñ Daaru Xasan daa tabax ay mbokkam, ay doomam, tabax leen la tamit fi jóge, benn la leen defar ko gën a mag ba moom day xajoo ay rakkam, defar ay rakkam ba tax moom day déggal ay magam. Te lii mooy ab ànd. Sallallahu day wax ne daa wax benn waaye ne ko: "Aturidul janna? Ndax bëgg nga àjjana?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Fa ahibba li axiika ma tuhibba li nafsi." Sa mag ji na nga ko bëggal li nga bëggal sa bopp. Te maanaam jëmmi ñoom noonu demee, ñoom liñ bëgguloo seen bopp lañ bëggaloon Sëñ Fallu Njaay, fonk ko, jox ko cëru mag, moom it mu xajoo leen de, daal leen delloo cër bi. Xam ne ñoo bokk benn baay, mu jël leen, teral leen, wuuf leen. Kon loolu maanaam tawfiq la koo xam ne Sëñ Fallu Asan amoon na ko. Say mag nangul la, say rakk nangul la, tawfiq la woon ju wér. Loolu it bokk na ci li ko mën a tegtale. Dañuy wax ne bi mu nekkee Daaru Ñay ci fanam yi mujj bi nga xam ne mi ngi waaj a faatu, lii ñu ngi jëlee ci Sëriñ Abdul Fatah moom Sëriñ Abdurahman, ataala Allahu baqaa wa mattaahu bi sixati wal aafiya. Wax ne si Abdurahman moo ko nettali, Sëriñ Moustapha Jabbe moo leen koy nettali. Bi Sëriñ Daaru Sëriñ Fallu Asan ci jamono bu nekkee Daaru Ñay, nekk ci feebaram bi, rakkam yi yëpp wala ñi ëpp ci ñoom, ñi mag ñëpp dañoo bàyyi wala ñu def lépp fekk ko toog ci wetam, ñëpp wala ñi ëpp ci ñoom. Fa qultu wallaha almuina astain wa astaid wa astamiddu minhu fathahu lmubin. Kon dañuy continuer rek fan tolloon, mooy ci jëmmi Sëñ Fallu Xasan, bennoo gim benn woon ak i mbokkam, ay rakkam, ni nekkee woon benn, daan takkandoo ba tax ba mu nekkee ci tawat gi nekk Daaru Njaay ñay gee, rakkam yi fekk ko fa di ko wéttali. Ndax dañuy wax ne kat nit ki amul lu dul mbokkam. Sa mbokk boo ko bàyyee, boo nekkee ci xat-xat doo gis kenn. Dañuy wax ne dafa am benn dëkk, benn xariya, dëkk bu ndaw, dafa am benn teen boo xam ne dafa ne dañuy def saa yoo xam ne ñi ngi root baag bi, buñ dugalee du génnaat. Ñu daa koy yàgg a def lool ba si yàgg ñu jaaxle lan moo waral lii, lu waral baag buñ dugal lépp du génnaat. Ñu ne est-ce que nekkul ne teen bi dafa am junne yi fi dëkk? Loolu lañ jàpp. Ba si yàgg ñu ne faaw ñu gëstu mbir mi. Ba nga dee gëstu, ku ne kaan takk la, ñu dugal la nga xool lan la nga lànk. Ñiy gëstu di gëstu ba daj benn waay mu nangu, waaye ne nag: sa aqbalu dhalik lakin bi shartin an ta'tu bi axi. Seen mbokk da ngeen ko indi mu ñëw fekk ko. Sa mbokk fekk mbokkam nekku fa, daa génn. Gaa yi wax ak wax, mu ne déedéet, balaa maa dugg fii sa mbokk dana ñëw jàpp ci guum gi. Gaa yi dem gës ba gis mbokkam, mbokkam ñëw. Ba mu demee daa di njàkkee takk ban ka takkee, daal koy yoor ci biir teen bi, di ko yoor, mbokkam mi ngi jàpp. Ban demee ba yegg, daa di xool nekkate biir teen bi benn golo moo fi ne, ab golo. Golo gi saa yu dugalee bàgg bi moo koy teg, mu daa koy jël moom daa koy teg ci mbaggam yi. Golo gi xam naa dafa dugg ndax golo daa koo sob, teg ko ci mbagg li, ñu koy xëcc muy génn. Ba nga koy xëcc muy génn, xam nga bu ko tegee fii ci mbagg mi, gaa yi golo gi la njëkk a gis. Ban ko gisee ñëpp daw bàyyi gum gi, ba mu des mbokkam ma, moom rek moom moo téye gum gi. Fii nii jàngat li mooy maanaam bu du war a mbokkam moomu dañ koy bàyyi mu duggaat si teen bi, bu baax kon day faatu, ndax teen day ami xeer yi si biir. Waaye mbokkam mi moo téye gum gi, téye ko, daa koy xëcc mu génn. Léegi ba mu génnee, waa dëkk bi daal di ñëwaat, daal ne: ah, kon yow lii moo tax nga daan ne saa mbokk na ñëw, ndax bu du woon ak moom ñun dañuy bàyyi gum gi daw, bu baax kon da nga gaañu. Moo tax mbokk nit da ko war a fonk, amoo lu sa mbokk. Moo taxoon Sëñ Fallu xam loolu ba tax mu jàpp ay mbokkam teg leen si wetam, ba tax ñoom it ba mu nekkee si tolof tolof bàyyiwuñ ko, dañoo bàyyi lépp. Xam ko bàyyi ab liggéeyam, ku bàyyi ab këram, lépp ñëw sa wet.
Diine islaam ak diinu xuluq, Ibnu Qayyim moo ko wax: fa man faaxaka bil xuluqi laqad faaxaka fi diin. Képp ku la kawe ci jukko, xamal ne kawe ne la si diine, ndax diine ji Muhammad jukko la. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaq, loolu sallallahu alayhi wa sallam wax. Dan maa yónni ngir a mottali jukko yi tedd yi, jukko yi tedd yi. Kon mu nekk loo xam ne jukko yi bokk na ci ay jukkaam moom Sëriñ Fallu Asan, li ñuy wax ak nooy. Dañuy wax ne ku nooyoon la, ba tax ñu naan si Masamba Ummi daan na ko wax naan soo bàyyiwul nii nga mel doo jariñ murid yi, doo leen jariñ, ndax dafa nooyoon, nooyoon lool, bëriwut li muy jàmbat, bëriwut li muy jàmbat. Te jàmbat sax daanaka ci gaay yàlla yi bokkut seeni mbir. Shakwa moom mamnuun anhu fi maydaanil awliya, shakwa amrun marfud. Ndax suñu borom boo tegee mbir nga di ko jàmbat, yow nangu woon ndogal, day mel ne yow mbir mi xam naa naqari. Moo tax ñoom duñ jàmbat. Lu ñuy wax ne si Murtala rek misaal Mbàkke, dañuy wax ne otoom bi daan dugg bëkki néeg yi nekkoon ci wetam dañ koy tànc, dañ koy séq ci oto bi tànc ko nii, mujj gi moom nii lay def. Moom si Murtala laa mu Sëriñ Tuubaa day def nii ngir gaa yi day xat, dañ koy tànc. Te moom wéru, yàlla daa defoon muy koo xam ne da daan dundaale ak ay tawat, wérutoon, te gaa yi da nga daan gaañ, waaye musula jàmbat, musula jàmbat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jàmbat. Ba ñàkk mooy ki nga xam ne zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami. Ki daan taxawal guddi gi ba ay tànkam di neew yi moom la sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, waaye taxu ko jàmbat. Jamono yi nekkee Makka ñu ko daan xaañi xeer, moom ak gaayam jàmbat, daanu jàmbat. Kon jàmbat li waroon mu nooy Sëriñ Fallu Asan mooy jàmbat ci ñoom dañ leen koy tere. Sëriñ Fallu Asan ku mënoon a muñ la, am muñkat, te ku jàmbaar la, nekk ko rafetoonam xel. Jàmbaar wesuwul koo xam ne buñ la waxee li lépp li mu def, sanc ay dëkk, sanc Nayde, Daaru Ñaay ñay, sanc dëkk, te koo xam ne dundam lépp lépp boo ko calculé 42 ans la wala 43 ans, 42 at. Ñu bari am nañ fii, waaye taxul sax am néeg. Ñu bari ngeen 40 at fi ñu toog ëppal ko, waaye amaguñ sax am néeg. Kon moom mi am 42 at bàyyi fi dëkk, liggéey fi lu rëy lii mu liggéey ci Sëriñ Mourou Moussa si ci jumaam ji mu ko jàppale, ba tax mu naan ba mu gaañoo mu ne fa ma Sëriñ Fallu Asan féete woon gisatuma ku ma fa mën a féete. Sëriñ Moussa moo wax loolu. Kon loolu la nga xam ne ki jàmbaar te it xelam moo rafetoon. Dañuy wax ne ar-ra'yu xel mu set qabla shajaa'ati sujaani huwa awwalun wa hiya mahallu thani. Balaa ngaa jàmbaar xaw nga ànd xel. Sa jàmbaar xel moo koy jiitu. Jàmbaar gonte xel dof la, dof. Yi ko xam ne day faxar faxar di sant Jóob lool, ñaan daa jàmbaar. Jàmbaar xel moo koy lal. Mu ne fa isaa huma jtamaa ala nafsin maan balagat min al aliyaai kulla makaan. Saa yoo xam ne nit ki jàmbaar na, xelam set rafet, lu mu munta am ci àdduna amul, amul. Nit ki lu mu amul rek moo ko fàgguwul. Moo tax Mutanabbi danaan walam ara min ayubi nnaasi naqsan ayban ka naqsi alqaadirina ala tamaami. Nee na man de gisuma sikk si yées sikkis koo xam ne mat naa mat ba noppi lànk ne du mat, toog fi nga toog, man ngaa am lii lànk ne doo ko am. Nee na man gisuma sikk si yées sikk soos. Moo tax ñoom mag ñi dañoo xamal loolu ba tax seeni at lu mu ndawe ndawee fi ñu ne ku la ci wax daanaka dundam yàggu, te liñ tabax ay injaazaat yi ñu def ci jamono danga naan lii de mënta nekk, fekk ñoom la ñoo ko def di ay nit yi kese la, dañoo am ak dogu. Ala qadri ahli al azmi tati al azaim wa tati ala qadri al kirami al makarim wa tasxaru, lu am solo, fi ayni sagiri zigaaruha wa tasxaru fi ayni al kabiri al azaimu. Nit ku ndaw moom koo xam ne himmaam daa suufee, lu mu gis rek da koy rëyal, lu mu gis daan la lii saa mënta nekk, lii moom mustaxil la. Waaye koo xam ne daa am himma ju kawe, lu mu gis lu mu rëy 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 da koy xeeb. Kon jëmmi Sëriñ Fallu daa nekkoon koo xam ne ku jàmbaar la, ku amoon xel, ku amoon himma, ku mënoon a jëflanteeg nit ñi. Ndax rafet jukko weesuwut dëkk boo dem ñu bëgg a ànd ak yow, dëkk boo dem indaale ay nit. Lu Bu ko defee daal ñu xam ne jukke yi Sëñ Fallu làmboo woon, comme ni ñu ko waxee, mooy ko mën a muñ. Dañu innal makarima axlaaqun mutaharatun addiinu awaluha wal ilmu thaniha. Xam-xam jàng na ko ba am ko, wax nañ ko fi léegi. Wal xaqul xel, wax nañ ko fi léegi. Ko rafetoonam xel la, rafetoonam xel ba Sëñ Daaru Asan wàcc liggéey moo koy, maanaam moo ko jëlee fi ñuy wax Touba Ndiaye indi ko Touba gii, te oto amut, du oto de, dañ ko yanu Sëñ Daaru Asan Touba Ndiaye ba fii, te laalul suuf. Loolu lu jar a xam, laalul suuf diggante Touba Ndiaye ba Touba laalul suuf, dañ ko yanu. Xaaloon na moom Sëñ Touba aw yoon mu dox diggante Touba ak Touba Ndiaye, ndax Sëñ Touba moo ne ko wan foofu ci Touba la bokk. Loolu nag affaire yi baatin la, ndax ku ne gis ne dëkk yi dox seen diggante, waaye ci Touba la bokk. Touba du Touba benn képp lay doon. Touba gi nekk fii moo nekk Tiwaawan, moo nekk Makka, moo nekk Madina. Touba benn Touba, te ñëpp fa la ñuy mujje, ñëpp ci Touba la ñuy mujje. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon dañuy taxaw li fii, comme que nee nañ heure bi jot na, waaye mawdu bi mën naa gën a yaatu. Waaye dañuy wax ne tout mboolem li fi jub santee ko suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne huwa al muin wa huwa sul qudrati wa huwa al mustain. Lépp lu ci dëgg nga nag, loolu ku ne xam ne doomu aadama day juum. Kullu bnu aadama xattaa'uun wa xayrul xattaa'ina at-tawwaabin, loolu sallallahu alayhi wa sallam wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi lay delloowaat siyaar bu baax, di rafetlu waxtaan wi ci ni mu demee. Ñi xamul woon jël ci ay bind yu bees, ñu jàngat ci biir waxtaan wi it ne lépp kon dafay aju ci askan wu baax, ndax dégg nañ ci ay dëkk yu mag yoo xam ne ku topp mboor da nga xam ne lislaam yàgg na fa. Dégg nañ ci biir waxtaan wi ay mbokkam yu dëkk Ngeen Sëy, ay mbokkam yu dëkk Ngéej Faal, waaye niki noonu Njare Seer, rawatee dëkk boobu nga xam ne mooy Ngéej Faal, nga xam ne sëñ Mbàkke Buso fa la jànge xam-xamu miraas. Kon yooyu yëpp dañuy gis ne Sëriñ Asan jaarale na ko fi mu war a jaar. Ca nit ki it mu nuru baayam du kiimaan, te it nit ki dafay baax lool. Ñaari way juróom suñu baaxee rek ñu yaakaar ci moom ak baax. Sayyidatina Mariama ba mu amee doom joo xam ne ñu bari am nañ lu ñu njortu, dañ na ko yow sa yaay ku baax la woon, sa baay ku baax la woon. Kon loolu dañ ciy dégg ne ñaari way jur yu baax mën nañ caa yaakaar ne njaboot gi ciy génn war naa mën a baax. Ñu gis na tamit ci biir waxtaan woowu, gis nañ na ci ku toroxlu la woon, waaye ab jaamukatu Yàlla la woon, waaye ku dimbali ay bokkam la. Te it loolu Alxuraan moo ñu wax ne jege ñaale bi muy mbokkum deret mi li àqam ci yow nanga ko ko jox. Kon taxaw boobu am na ci wàccee gi boppam, suufe gi ak liggéeyal leen it, loolu gis nañ ko ci biir waxtaan wi. Te it loolu Seydina Omar mi nga mujje dafa am benn bis ay 4 heures de matin am benn sang bu gis Seydina Omar di génnee ci génn kër. Ñaareel bi waxtu wi gudd na ndax 4 heures de matin la, mu xool ko ba xam ne kii Omar la. Omar mi ngi làqatu di yoot ngir bañ koo gis. Mu ne benn kee mooy Omar, ñaareel ba mooy buurub jullit ñi, ñetteel ba mooy waxtu bi ma gis fii mu génnee mi ngi làqatu. Kon xelam dana am lu mu dem. Ba mu àggee mu fekk fa menn màggat moo xam ne dafa gumba lafañ. Mu ne ko yow daa am ku génnee fii di làqatu di yoot bañ koo gis, kooku kan la? Te moom xam ne ne Omar la. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla ne kooku ngay wax xaw ma kan la, waaye guddi gu jot sama yëre yi dama koy yàq, moo koy dindi, sang ma, fóot ma, defar ba mu set, taalal ma ab reer, duyal ma ndaa yi ba mu fees, mu dem te xaw ma kan la. Te moom mooy amirul mominin moom Omar. Kon loolu dañu gis ne liggéeyal jullit ñi te feeñ na ci biir waxtaan woowu nga doon def.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk.